La en faiblesse sexuelle, góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
Saa su ne, comme ni ngeen ko xamee, ñu ciy ànd ak Serigne Mamor Mbaye yoonu géej gi. Yaakaar naa moom tey boo bindoon lettre ni Xaadim Rasul, Sëñ Tuubaa koy jël, waaye boo bindoon lettre ni yoonu géej gi nag, wax dëgg Yàlla, buuxante du ci am, embouteillage du ci am, rang rang du ci am. Sëñ Mamor Mbaye benn la. Maa ngi lay ziyaara ku baax.
Delloo ziar bu baax, sëñ Bëgg Bamba. Maa ngi lay ziar, di ziar say téléspectateur ak say téléspectatrices yu baax, di ziar àddina, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér lool, ak mboolem tarixa yi, kilifa diine yëpp. Maa ngi ñaan seen yàgg, seen wér, ba lislaam mën a bu ñuy seetaan. Yàlla bu ko benn représentant Iblis xool.
Amiin yaa.
Iblis dafa am ay représentant. Waaw, mooy ñi nga xam ne bëgguñu lu baax. Ku ko romb, Yàlla na nga vi bu fekkee bëggoo lu baax. Yàlla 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 bu ko xool. Jaajëf.
Macha Allah, tey yaakaar naa ñu jógee ci ñaari rakka yi jëm ci màggal Tuubaa gi. Mooy yàgg yàgg nañu dégg ci yow nga ni màggal gi moo dagg jéng yi. Yaakaar nañu loolu ci côté diine la yam, waaye yemul foofu rek. Tey màggal gi ban yokkute la mën a am, ban apport la mën a am sur le plan économique ci doxinu réew mi?
Waaw, du sax li réew mi kese. Cuun màggal gi ñëpp ci gis seen bopp.
Ci naka?
Boo demee tey léegi nii, ñi nga xam ne ñoo yor aéroport dinañ la xamal ne la weer wi li fi wàcc ci avion du fi wàccaat lu dul demee déwén dafa jot.
Ci màggal gi.
Waaw, kon donc dëkk yooyu avion yi di bàyyi ko, ñoom bu sëñ bi ne woon day fomm màggal gi, ñoo koy njëkk ne ko màkk Mbàkke ëpp naa def, ndax ñun ci la suñu vol yi di naaw di dal aéroport Blaise Diagne. Nga jóge foofu, dëkk yi nu wër Mali, cuub desatu fa.
Mali.
Seen cuub yëpp murit yi jënd nañ ko, dañ koy sol màggal gi. Waaw, dama koy wax di ko détaillé ba yàgg. Ma ne leen da ngay gis sareet boo xam ne Gàmbi la jóge, yëpp sareetu mat, ñëw Touba jaay ko 3000 wala 6000, dajeek am Xaadim Sàmb mu jënd ko, ndax dañuy soxla matt mi. Bu matt mi wàccee, nga jël sa 6000 def sa poos ba noppi, yow ration fas wi ngay jéem a lijjanti, mais dootul sa bos parce que doo jënd loo lekk.
Loolu leer na.
Ba pare nga wàcce côté yi, fu waay wàcc ju 20, fu waay wàcc rek fay la 100. Kon Gàmbi seen sareet yëpp dëkk mën leen Touba.
Bu sëriñ bi bëggoon fomm maw gi ñu ëpp.
Ñoom ñoo koy njëkk ne ko Mbàkke dimbali nu. Dama koy lim di ko xam yàgg, man leen Mali, Mauritanie, seen xar yeeg seen nag yi Touba lay jare. Fi mu ne dara lu gileem doo ko gisaat ci àddina. Bu ñu àddee mbaa ndaamaatu ma woon la ko, boo ñëwee Madiyaana man la gileem yaa ngee. Dara lu gileem Touba rek la am. Te loolu li ko tax, li tax gileem dem ba ne day bokk ci màggal gi, borooma ko tudd. Li ko dale ginaar ba ci gileem la wax.
Kenn du absent.
Fi mu ne nii gileem ñàkk koo mos ci bisu màggal sax wóorul, ndax sëriñ bee ko tudd. Kon ñooñu waxatuñu ko. Dama koy lim ba mu yàgg, ñu ne ma xanaa Guinée de moom ñoo dul man leen seen koko jëpp Touba lay jare.
Koko daje.
Pël Fuuta yëpp a ngi jëde camion koko yu jóg na.
Defar na.
Barke Cheikhul Khadim. Donc kon marché du monde la, maanaam marché la boo xam marché mondial la. Gis nga autoroute à péage bi, xanaa xamoo autoroute bi Mali lañ ko naroon yóbbu.
Mës naa ko dégg.
Mali la naroon dem parce que dañ ne camion yi nga xam ne ñi ngi def Dakar Mali Bamako Dakar un an bi dañuy maam tubaab yi dañ ne bu ñu fi defee tali péage camion yi di fay xaalis bu bëree dugg. Mais tubaab bi gagné woon projet boobu war ko def. Dafay ñëw jamonoy màggal 3 fan yu mujj yi oto yi naan ko wif di dugg wif muy xool rek ba bisu màggal gi di gisul dara. Lépp ne tekk seraw mu xam ne oto yi ko romb am nañ fu ñu dem mais tey la le lendemain oto yi di duggaat mu ne ñii fu ñu jëm ñun leen Touba mu ne combien de kilomètres ak Dakar ñu ne ko 292 kilomètres 298 kilomètres mu ne kon autoroute bi ñu waroon a def Mali yàq la li camion yi di indi ci un an 3 fanu màggal gi da koy dugal ale dugalaat ko 3 fan retour. Kon murid dañ leen a jaay dañoo jënd.
Autoroute bi mayuñu ko.
Ah déet da ngay fay di da nga faa mos a jaar ñu aj bras bi ne la jàll da ngay fay waaye nag fekkoon na mu ne woon yéen murid yi sama yoon wi bu ma ñibbee Touba saxaar yi dootuñu fa jóg bu boobaa. Jumaa ja day taxaw saxaar yee yuuxu. Robinet yee walangaan kenn dootul waaxu. Sàndarma ye ñooy taxaw mbooleem yoon ya ñooy raw samay murit keroog ñoo buur ya. Wa maskani sallimunal fujaari wa nu ala ahli bi maa in jaari. Dal na see Amadu Jóob ma dëkk Ndar yaay sama seere yaag sëñ Mbàkke Badar. Yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax jumaa ba àggale. Xanaa xamoo c'est la première fois nit moom dëkkam ñu xëcc raay bi mu dikk fekk si ko ñu xëcc quatre goudron yi mu dikk fekk si ko. Yow mii sax booy jënd kër li ngay jëkk a laaj mooy ndax jege na tali bi.
Dégg naa dégg.
Maa la ko wax te Touba géographiquement tey laa lay wax ni mu bindoo. Quatre coins yi. Sëñ Touba musta moom lu nit moom. Quatre koñ yi. Koñ bu ne fa foofa yem. Fa la Touba tàmbalee. Benn point bi Bawal fa mu yem muy Mbàkke fa la Touba commencé. Beneen point bi Saalum fa mu yem muy Kayal fa la Touba commencé. Beneen point bi fa Touba yem muy Jolof. Daara Jolof. Fa la Touba commencé. Beneen point bi fa Njàmbur yem muy Daaru Muxti fa la Touba commencé. Kaat yii nag deret mosu fee tuuru buur mosu koo moom tubaab mosu fee rëppatal fasam kenn mosu koo moom. Mbaa xam nga ni Masaalikul Jinaan noonu la melaat.
Bii nii.
Kaay ma wax la. Benn point bi ngay njëkk a jot. Maire HLM fa la yem. Beneen point bi ngay bi ci topp maire Colobane fa la yem. Fi mu ne koñ bee. Maire HLM moo ko yilif Masalik. Mais koñ ba féete nee ci station ba. Maire Colobane moo ko moom. Beneen koñ ba ca ginnaaw. Fa toilette ya nekk. Maire Point 1 moo ko moom. Beneen ba féete côté EDK ba. Booba maire Grand Dakar moo ko moom.
Dégg naa dëgg.
Musta moom lu nit moom. Man rek benn laa ci kenn moom ma. Sëñ Tuubaa moom moom.
Kenn musulaa moom it.
Kenn musulaa moom. Damaa fexe ba kenn moom ma. Ma doon murit di wax li ma sentir. Di ko dund nag. Man sama njaboot ñi gën a tuuti dañuy sant Sëñ Tuubaa.
Ku ñëw sa
Barke Xaadim Rasuul. Waaw. Fi mu ne gaa yi mer yëpp mooy dañuy upp guddi am problème.
Kilim yee tàkk.
Kilim man nag man salle de bain bi sax maa ngi koy bëgg a kilim.
Fi ngay daw.
Waaw.
Kafeti waa ngay
gaa yi mer.
Voilà, moo am foofu benn question rek. Mu mel ni baatu xidma ci yoonu murit dañ koy faral di dégg. Buñ ko lëkkalee ak Sëñ Touba li mu tuddee boppam Xaadimu Rasuul, li lëkkalee baatu xidma ak yoonu murit lan la?
Waaw, xidma mooy moom moo ni woon maay Xaadim Rasuul fi Sodaani. Xaadim mooy liggéeykat tu rasulullahi, waaye nag man mii maay rammu xarnu bi aniraani. Xidma jaamu yàlla ak liggéey. Sëñ Tuubaa da doon wax naan yéen ñi aju ci man dee leen liggéey, ndax nit bu liggéeyee mën naa mënal boppam, te nit ku la mënal Mën naa am mu bëgg laa sañal sañ a defloo. Te Yàlla nay ku la saña ku la war a defloo. Xam nga tey Maam Mor Mbaye tey bu ko Seex Basirum Sëñ Abdou Khadre ne woon allo ñëwal léegi fekk ma Touba, dama naan bërit, du ma hésité lu may doyee. Mais ku dut moom dañuy waxtaan ba juboo. Waaw, da ngay wax ma wax teg ci. Moo tax Serigne Touba kenn du ko maam ku mel ni Sëñ Muntaxa, maa ngi wax sax naan bu ko kenn di wax loolu lii la war a wax. Ndax cër bii mu yor dañ koo tànn, ndax booy seet am na wéy juróom yoo xamante ne jotuñoo toog sax xalifa Sëñ Touba. Te ñëpp ko mate ko. Waaye moom fii mu toll foofu la toll. Fi ma lay wax rek ci liggéey, tubaab yi bokk nañ ci bi ñuy bëgg a bàyyi réew mi, ñu bind ay texte teg fi ne leen fexe leen ba murit yi bu ñu liggéey administration. Waaw, murit boo mës a dégg ñu ne demoon na jamono jooju liggéey na administration, dafa nëbb ak muritam wala mu dugg ci administration doon leneen ba yàgg ak murit njatt ko mu doon murit di ko nëbb. Man paa yi ma gën a jëkk a xam ñu dëkk sama koñ ak yeneen ñu daan fay ko trimestre, daawoo ci gis kuy murit. Loolu fi tubaab bi ba woon la. Ñu daal di woo Sëñ Tuubaa nag xam ni comme xañ nañ leen li nga xamante ne mooy administration bi, ñu ne murit dinañ dem ci économie bi.
Ci commerce beeg yooyu.
Ay xotti pot lañ ñëw di jënd fii di ko jaay, pàkk làmbaay yi yëpp Sëñ Tuubaa ko créé. Bu mbay mi jeexee diggante Bawol, Njakkalak, Làmbaay, Njujuf, Ngoogom, dëkk yooyu nga xam ne ay murit yuy bañ lañ, tubaab yi koñe leen, impôt yu cher mu koy teg ci seen kaw. Xanaa xamoo tubaab bi mës na def benn affaire, mu ñëw ne day jënd gerte bërigo dërëm ci gàttal. Sëriñ bi daal di yónnee ndaw ne képp koo xam ne yaakaar nga ko bul jaay gerte tubaab bi. Tubaab bi yëg ne murit yi ñoo téye seen gerte diggante Bawal googu. Ñu daal di yokk impôt bi. At moomu ku ñu fayee ko impôt sëriñ bee ko fay, ne leen denc leen seen gerte rek yéen. Ca déwén sa nawet bi baaxul, tubaab yi soxla jiw, murit yi rek am jiw. Ñu ñëw ne sëriñ bi ñoom da ñëw nañ ne dañuy lan la ñuy jaay gerte, mu ne leen waaw noonu laa ko bëggee. Biñ defaree seeni alleer dañoo ñëw ne leen lii lañ leen koy jaayee, kon ñoom waruñoo ñëw ne lii la ñuy jaayee. At moom ak bërigo ñetti dërëm la murit yi jaayee. Sëriñ bi bu lay gëmloo sa bopp, da lay ut looloo jàpp ba pare. Moom la Sëñ Abdou Lahad defoon, daa ñëw aar murit yi ba kenn du leen laal ba pare mu yar leen. Murit yi danoo yaru jàng, mën nañ ñoo tooñ nag ñu tooññar bi ñun ñuy fayu mu ëpp, mais duñu tooñ parce que amuñu jot. Ñu ngi song màggal gis fi ne suñu màggali woon ba ca suba ga Sëñ Muntaxa ne màggal si waat leen, day mel ni màggal musul am. Ñun moom la ñuy xool, bu ne wow na ñu ne ko koŋ, bu ne ñuul na ñu ne ko kukk, bu ne xonq na ñu ne ko coy. Waxu Sëñ Muntaxa amatul wax sa xalaat. Gis nga murit yooyu noonu biñ ñëwee fii Ndakaaru, bi bu mbay mi demee ba nga xam ne metti na, sëñ bi ne sëñ Babacar Cergaan ak waa Lambaay nañ dem créer ay pàkk. Dañuy xëy rek toog seen gaan en place, ubbi seeni xasida di jàng. Looy jaay nag ñu jënd ko, xotti potok, xotti bidon ak xotti siwo kawsu, ñuy jàll rek. Dañoo mujj xoola immeuble Baye Tamsir Mboup. Fonctionnaire yi dañ ko daan romb naan ko waay góor gi puusal sa taabal ji waay. Maam taabal la tegoon ci buntu immeuble bi, mooy cellule yooyu ñuy jaay ak njaay yooyu. Buñ ko nee puusal mu ne ba kii leen ma rek. Loolu xam nga day am sax ci moodu moodu yi. Tubaab bi dañuy tere fenn ñu teg, ñuy ñëw ñu lalli bañ dem ñu lalaat comme noonu daal.
Muñal leen ma rek.
Mujj gi ñoom fonctionnaire yi dinañ dem ba seen salaire jeex, weer wi deewagul, ñu ñëw seen tergal yooyu ñuy sol ci lañ leen di lebele xaalis. Waaye na xam nga lu neex. Biñ demee ba bëgg a jaay immeuble bi, Baye Tamsir gis nga tergaaram yooyu. Ci la jënd immeuble boobu, mooy bi uuf rond-point Touba Sandaga. Jom jooju la Serigne Mbuub def foofa. Alaaji Mbàkke yu fay def ko feneen ak feneen. Xaaral ma wax la benn affaire. Serigne Moustapha Mbàkke finance.
Abdou Diouf daf ko mës a bëgg a def ministre des finances. Sëñ Abdou Lahad daal dina indil, mu indi ba mu xool. Sëñ Abdou Lahad daal ne ko danga ma koy neexale, waaye kii sëñ Tuubaa lay liggéeyal, effacé ko. Sëñ Moustapha Mbacké finance moom la sëñ Abdou Lahad yëpp doxale woon digganteem ak les banques. Dafa am boo xam ni dafa ñëw ci sëñ Abdou Lahad, dane ko banque sàngam day mu ne ko nan da ngay dem ñu jox ñu nangam. Xam nga loolu mën naa ne. Bu nawet bi jeexee, comme ñun ci suñu dërëm yeeg suñu ñaar dërëm yeeg liggéey jumaa yeeg yëpp, après ñu leen di fay, te loolu am nga ci droit. Mu ñëw, directeur banque bi ne ko non non, mu ne ko mënuñu koo lebal. Lànk. Ci Moustapha Mbacké finance ñëw sëñ Abdou Lahad, mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko lii la wax. Mu ne ko nee ko bu subaa dinaa def ci communiqué bi, murit bu am xaalis ci banque boobu na ko jël. Sëñ Moustapha Mbacké finance ñëwaat ci directeur bi, mu ne ko yow loo fi utaat? Mu ne ko nee naa bu subaa day def communiqué, murit bu am xaalis ci banque bi dina ko jël. Directeur daa jóg toogaat tiit. Xam nga xelam ci kan la dem? Njuga Kebe. Nee na Njuga Kebe rek bu jëlee li mu am, bu ko sëñ Abdou Lahad ne woon jëlee li mu am, waxul yeneen murit, banque bi tëj.
Te sëñ Abdou Lahad bu ko waxee Njuga mu def ko.
Te waaye bu doon dégg Njuga Kebe ngay wax, milliardaire buy mbëkk miir.
Barke Sëñ Tuubaa.
Daanu mbëkk ñu koy téye. Ubite marché Ocass keroog ba sëñ Abdou Lahad ne axsamtu bi li man hillin nabi abadan xillan wa hibbun wa ma aba u yaa baaw, Njuga daa jóg di mbëkk. Senghor naan ko Njuga ndeke murit nga, mun na ko boo ma ko waxatee. Nga xam ni dafa ne sëñ Moustapha neel sëñ Abdou Lahad li muy leb dañ ko koy dubleel, mu wax nu mu ko bëggee. Xoolal rek bi mu fi teree tux moom sëñ Abdou Lahad daal di na li ma doon tere yëpp bàyyi ngeen ko. Am na naar bu ne Mbàkke nee na da koy jaay, waaye maa ngi ñaan ku yaakaar sëñ Tuubaa ak almet rek bu ko fa jëndati. Naar boobu daa mujj dafa mujj daanu, ñëpp di romb bitig bi. Jóge mbóoti yeeg gin gunóor yaag gunóor yi sax dañuy mujj gedd foofu ndax borom jamono wax. Barke Serigne Touba, Serigne Touba daal du morom.
Léegi tey mu mel ne kon Sëñ Tuubaa moo yor économie réew mi, ndax it gis nañu li muy créé ci emploi, loolu c'est.
Bëgg xanaa xamoo bis bi ni mu naqaree Iblis noonu lay dimbalee réew mi. Xamoo bis bi gën a naqari Iblis ci kaw suuf mi ngi ñëw, mooy màggal gi. Iblis lim gën a bañ mooy dana yàlla dinaa dox sa jaam ñi ak sa digganteeg sa jaam ñi ba duñ la sant. Fi mu ne nii ñun ñi ñëpp ni ñu war a sant yàlla presque defuñu ko, parce que bëgg demal demal branché fee, maanaam amuñu dal. Li ñu fi dalakus néew dañ koy nelaw.
Wér na.
Te yàlla bëgg ku koy sant. Sëñ Tuubaa ne ko li la naqari woon naa ko réglé. Dinaa leen dajale benn bis ñu lay sant. Léegi sax romb na bis. Avant weer wi murid yaa ngi sant.
Barke Sëñ Tuubaa.
Système mu màggal gi moo dugg sax ci koor gi. Foo romb ñu dóor la kaasu kafe, dañuy sant.
Wér na.
Nit ko jëm àjjana jamono ji daa neex a xam. Fi mu ne ñi mer di saaga ne ci internet bi di saaga, sawara lañ jëm moo tax.
Cey.
Parce que dañoo mer. Booy mer ba dee sawara nga jëm.
Kon murid bu demee aljana du dem fu mu miin.
Non, miin nañ ko. Àjjana kat mënta weesu lekk gu neex. Gis sëñ Muntaxa mu ree la. Mu ne day gën a neex rek.
Ndeysaan.
Day gën a yàgg di gën a neex. Ñu foo ne fa la mu ne di gën a gën.
Cey.
Ma ne ah sëñ bi li neex na, mu ne ba àjjana rek. Moo tax man ku may napp ci àjjana da may def sax ay ree. Sëñ bi moo ñu jox rendez-vous àjjana, sëñ Muntaxa ba àjjana la wax. Sëñ Saaliw leeraloon ne bis bu ñu demee àjjana. Xam nga kooku daf laa wax fi ñu jëm. Mi ngi mel ni man la bëgg bu ñu demee Touba. Dinaa ñëw toog sa plateau. Fi mu ne am na ñoo xam ne fi mu ne nii attention de, ñi jëm àjjana xam nañ seen bopp, ñi jëm sawara xam nañ seen bopp. Gaa yi mer nii di saaga nit ñee ko def ay affaire. Am na benn waay boo xam ne mooy Omar Sall, moom nituk sawara kooku sikki moom bu bon boobu mu naan yàlla lañ war a màggal. Mais moom kan moo wax keneen la ñuy màggal? Kaay leen sant le ma yàlla. Wala moom dafa am beneen yàlla? Maa ngi ko koy laaj. Bu dee dafa xam beneen yàlla mu wax nu ko. Sëriñ bi moo ne yàlla moo ma may ci bis bi loo xam ne su ma ko doon ñaan lottu naa ci.
Ci sant ko. Koo xam ne sama mbég sa mbég la, kaay sant le ma Yàlla, kaay sant le ma Yàlla. Bis boobu maa ngi ci ma lancé nit ñi message, du bisu jaamu Yàlla, bisu feet la, it la, comme Tabaski. Est-ce que xam ne bis boobu ay 10 heures 11 heures damay tëju di fecc. Man nag maa ko wax, man maay fecc, ku feccut sa affaire la. Jour boobu moom damay fecc, lu ma ci góobee gar ko nag. Yow mal xiyaam lu muy lu ma teg ci bis boobu rek man d'accord naa ko. Man sax ay àjjana ak sawara yi sa bëgg, man sama yoon nekku ci. Man sëñ Tuubaa laa bëgg te moom xam na ne bëgg naa ko.
Sëñ Tuubaa la bëgg, sëñ Mamour. Kon ni ngeen ko xamee rek, macha Allah, mu mel na dañ ciy ànd ak Sunugal 24 ak Talibé TV. Mansour.
Voilà, ma bëggoon ñëw rek ci li nga wax ci wàllu liggéey ak yoonu murid. Ñu gis ne yoonu murid mooy kuréel goo xam ne lu ñu bëggal seen bopp rek, da ngay gis ne au lieu que ñu koy laaj suñuy autorité wala boog suñuy état, dañ ci taxawal seen bopp. Masaalikul Jinaan benn la ci. Waaye itam projet bi nga xam ne Cheikh Mountakha Muy université bi.
Université bi.
Mu mel ni programme Touba wala boog seen doxalin rek mënoon na defar am réew.
Xaaral ma wax la lu romb loolu. Gis nga sëriñ bi, est-ce que xam nga ne sëñ Tuubaa laaj na 28, tubaab bi di laaj impôt 3 dërëm te mënu ko am. Murid yi bàyyi impôt tubaab bi di joxe 28. Gasub raay bi, tubaab bi daf cee teg sëñ Modou Moustapha ay sart, ne ko raay bi da ngay joxe 5 millions pour am autorisation de construire bi. Fi muy jaar ku mu romb sab tool da nga koy dédommager, da nga koy fay. Sëñ Modou Moustapha ne ko nangu naa. Mu ne ko di nga am it li ñu seet diggante Njaareem ba Touba 15 000 manœuvre yu koy gas. 15 000 manœuvre yooyu kenn ku ne 10 dërëm lañ lay fay, muy 15 000 francs. Mbaa xam nga ni murid yi, sëñ Modou Moustapha bu murid yi liggéeyee ba pare day jënd 3000 yi jox tubaab bi. Tubaab bi wootee bëgg Bamba, Xaadim Samb, Mamor Mbaay, diw ku ne mu jox la ba pare. Ñu daal di dajalewaat jox ko benn jëwriñ, bu ñëwaatee sottiwaat ko. Yenn 3000 yooyu la murid yi di joxewaat addiya di gas raay bi. Gasub raay boobu Teleri porté na ci plainte sëñ Modou Moustapha. Keroog bi ñu mujjee layoo ci Kaolack, mi ngi ànd ak góor gi Massourang ak sëñ Modou Moustapha Fall ak keneen ci mag ñi. Tubaab bi ne ko Modou Moustapha di nga fay wala fayu? Mu ne ko fayuma, yorewuma bor bu may fay. Bi mu génnee kilifa googu xaw a ragal tubaab bi daal ne ko ah Mbàkke tee ngaa fay, kii bi mu daan la fayal gis naa mer moo xam ne xajut ci yow de. Sëñ Modou Moustapha ne ko koy xeex ñaata tànk ngay dër? Mu ne ko ah xeex de ñaari tànk ngay dër. Sëñ Modou Moustapha ne ko bu ma lonkoon sama benn tànk, nguuru France gépp bëgg a ñëw dal ci sama kaw, te kama daan far far ma jaar ci seen doq liggéey jumaay sëñ Tuubaa ji, te xeex bi sama ñaari tànk laa ci dër. Gis nga jom ak fit ak ngor yoonu murit a tax ñuy wax. Loolu dem na ba ci wax na ko léegi Masaalikul Jinaan, sunu dërëm yi ak sunu ñaar dërëm yi moo def sunu sooroor yi nii. Loolu dem na ci sëñ Fàllu dafa mujjoon ay tool lañ mu juut, tooli àllarba. Maa xam nga ni Touba Bogo ak Aliya ak toolu Ndindi yee, mbaa xam nga ni ak Mbambilor, murit yaa ko doon bay, luñ ci récolté def ko ci jumaa ji. Xanaa xamoo njéeréer yi ci la sëñ Fallou doon duggoon ndindi gis njéeréer yëpp nar a lekk tool bi, te xam nga ndoo njéeréer fu mu yendu rek tool booba day jeex. Ñoom dañuy lekk léegi di cabinet, day lekk rek di dem. Sëñ Fallou dugg si rek woo sëñ mu Njaay Binta lañ wax, ana lii lu mu doon? Mu ne ko ah ci yor yor bi lañ fi daanu si de, luñ nar. Fallou Bousso càmminal Mariama Kunta waa jàngo allahu sul fadlul asim, ku may ngëneel déedi la yéem. Fàllilu mooy Fàllu Lamin turum wi doy na xarnu bi, mooy doomi Samsun wa xamar waa jàngook luñ nar. Mu ne ko ah Mbàkke ña ngay lekk, waa demal jàpp génn indil ma. Ñu ñëw indi génn njéeréer. Sëñ Fallu ko yow mii laay wax yaag sa mbokk yee Fi lu fiy ñor lu kenn di lekk amu fi. Luñ ci jële ci jimaa yi borom braak bi lu jëm neel coow ànd ak ñoom bàyyil ñu bàyyi njéeréer mu dugg tool yi njéeréer yi topp ko. Sëñ ma Njaay Binta bu ko daan nett danaan njéeréer daawut gont waaye keroog njéeréer yëpp gont nan.
Barke sëñ.
Kookoy sëñ Tuubaa.
Te loolu dégg naa sëñ Muntaxa nettali ko ci sëñ Abdou Khadre ni moom dafa amoon tool njéeréer yi kii ka mu dem wax ko sëñ Abdou Khadre mu ngi ko jàppal.
Jàppal benn indi.
Barke sëñ.
Waaw, xam nga lu tax dañuy wax ak moom communication avec le Dieu sans intermédiaire, ñooñu ñoo ko am. Sëñ Tuubaa dafa mujjoon di wax ak géeju Maayomba ayaa baxru loo yëngu na nga nekk fal tradi boromu dar ragal maa xaafir minallaahi yàlla sa borom te nga seere ni ànd ni man Bamba adduhoo jaam laa bu jub. Suuf saa ngi ne tekk daa mujj amul ku muy yedd muy wax ak géej di naan koy da yem Maayomba maa fa dem.
Bëgg naa sax ñu ñëw ci yoonu géej gi, mais balaa ñoo yegg foofu, mbindu Seexul Xadiim boo koy yër lenn rek muy tasawudu sixaar, dafa mel ni dafa amoon gis-gisu ndaw yi tey donte la fekkewul seen jamono.
Xaaral nag ma wax la foofu lenn. Tasu si xaar boobu xam nga dañoo foog ndaw ñee ko war a jàng, waaye sëñ Touba dafa am ku mës a ñëw ci sëñ ci maam Thierno di xool téere sëñ Touba yem ci tasaw di saxaar. Kilifa la de. Xool téere bi daal dina maam Thierno ah sa mag ji dey ku ne xam na ni du juum, waaye bu doon dafa juum ñu ne juum na ci téere bi. Maam Thierno ca dal gaag mat ja ne ko nu mu juumee? Mu ne ko téere bi mu tuddee yóbbalu ndaw ñi, te téere bi ëpp mag ñi yóbbal. Cheikh Ibra Faati ne ko ñan nga foog ne ñooy ay ndaw fi moom? Mu ne ko ah ndaw de mooy koo xam ne dem na ba war a xamlu, toll ci jàng ñu war koo xamal te mu ne ko déedéet, moom ku dul rasulullahi ndaw nga fi moom.
tollu jàng, Sallallahu alayhi wa
Waaye koo xam ne sëñ mu dew paxa ndaw la ci yow.
Ah Ibra Fall.
Ah Cheikh Ibra Faati sëñ Daaru Asan Njaay ndaw la ci yow. Cerno Birahim di ndaw ci yow. Te kooku fu ñu ñooñu may lim fu ñu demoon doon patron ñëpp. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko maqaamay ab daal yaay sa mbuubi tub néeg. Xam nga li nga balee sa néeg. Palaase ni màggal la say goney toog. Moo tax taw si xaar bu ñu foog ne ndaw ñee ko war waaw ku jamonoon teg sëñ Tuubaa war nga koo jàng ndax ndaw nga. Koo koy sëriñ bi. Question
Dañ koo xamagul ba léegi ba parce que ñu ngi dund ay jafe-jafe malgré que mbindum sëriñ baa ngi fi, ay njaboot yi mu yar ñu ngi fi, mais ba léegi ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Gis nga ma wax la benn affaire. Edem Kodjo dafa waxoon ne si toute l'Afrique s'était affiliée à l'idéologie de Cheikh Ahmad Bamba, elle n'aura rien à envier aux pays occidentaux. Projet boo mës a dégg mu suqali dëkk jaar na Sénégal. Projet yëpp fi mu ne Chine gee la ko suqali aw na fi. Nit ñaa ngi fi, xel maa ngi fi, te mënuñoo jóg. Fi nu ki nu yàlla booleel mu war noo dimbali moom lan xeeb. Cheikh Ibra dane woon ah doom moytu leen di jiital gumba teg ci lafeñ doo bëgg a dox. Bul foog ne handicapé yi lay wax. Gumba mooy ku xamut fu mu jëm. Lafeñ mooy ku fa séene ca jóg fi mu toog. Cheikh Ibra waxoon ak ndaw ñi daal ne ah doom xale na yor jikkoy tan doom. Ñu ne ko tan luy jikkoom? Mu ne ah tan nee na ndig ndogalu yàlla rek lay xaar. Fi mu ne tan bu nekkee ci àll bi day naaw lu sori di xool médd. Fi ne bu xar doon sukuraat fii wala bëy fii ak téeméeri at du ko laal, médd rek lay xaar. Te xale yi léegi dañoo yàkkamti. Gone gu ndaw nga fii dégg mu naan la milliard, amagut junni ci poosam naan milliard la bëgg moom. Cheikh Ibra daal ne ah tan nag bis bu loola faatoo lan lay wax? Naa wëri samay mbokk. Daal naa doom kenn ku ne fu say mbokk nekk xam nga ko. Bu leen wëree bu ñuy ñëw mu ne leen gis naa médd, kilifa gaay jiitu mooy buuru tan. Bopp ba day sëq, tànk ya sëq, mu du day uteeg ñoom tuuti, moo leen di gën a solu, gën leen a sëq ay donq, gën leen a rafet, ëpp leen tuuti, mooy buuru tan. Bu ñu ñëwee moom mi ko gisoon danaa leen ah nañ leen xaar ba mu xewlu, mooy sunu kilifa.
Moom it buuru tan bi bu ñëwee di xewlu teral nañ ko, mais doo ko gis mukk mu jàpp ca ndawal gi di xëcc, déedéet, bët ya lay cuqati tuuti rek laal ca yuur ga jóg dem. Moo tax Seex Ibra ne a doom kilifa du nedd ndab. A doom kilifa du ñedd ndab doom. Léegi nag bu buur ba demee mu ne a doom munu xam nga buuru tan mi ko gisoon mën na nekk bàyyi leen ma xewlu ba noppi, danaan kaay leen nu bokk ko. Mu ne ndaw loo xamante ne yaa ngi dox te la nga am doo ca jox say mbokk, booy dee deewu sori ngay dee wala dalay bett. Fi ne bari waa na koo xamante ne ni dafa am alal du mooy ay mbokkam, waaye day toom yàgg feebar jatt ko mu ñëwaat ci mbokkam,
Wér na.
day rus sax, maanaam daanaka looloo koy rey. Léeg-léeg nit ñëw ne ko na nga def tane, fekk booba xam na ni carrément lekk na loo xamante ne yàlla da ko ko jox, waaye am nañu ko ñum ca sédd. Ma ne yàlla bu la joxee kilo te genn waa liibar rek suur la, am na lu mu la séddloo. Njàngalem sëriñ bi nag li fekk delluwuñ ci duñ jóg ci li nu dal. Mu waxaat ne ah kilifa it war naa yor jikkoy tan. Xam nga fii dafa ne woon nga xale, tey nag kilifa la wax. Ñu ne ko ah Fall lan mooy jikkoy tan? Mu ne tan nee na damay teel a tëdd yeex a nelaw, teel a yeewu naajee ubbi. Kilifa noonu la war a def. Timis sëñ bi fatu na, mais est-ce que day nelaw? Ma nga ca borom.
Ci
Bu weer dee ba 2 heures du matin mun a takk gam-gam tuuti nelaw, 30 minutes mu jógaat ne ci boromam. Nit ñi di ko xaar ñu ne ubbeegul, bu ubbee comme ci yàlla la yendu ci la fanaan, lu mu wax moom.
wér na.
Njàngalem sëriñ bi mi ngi fi. Toog naan xaaral diw mu ñëw ñu añ, ñu koy xaar toog di patienté bokk benn booli buñ paree naan ataaya. Américain bi xamul loolu. Boo gisee ñu defar ay yenn plat yi nga xamante ne da nga koy dóor mu gaaw, fast food, loolu mooy amoo temps wu toog di lekk. Waaw, te Cheikh Ibrahima tamit waxoon na ne ah doom dee leen nangoo sonn loolu di liggéey te néew bëgg-bëgg. Néew bëgg-bëgg. Nit boo dee liggéey lu bari del yàq tuuti li ngay denc nasakat.
Tey yaakaar naa macha Allah dañuy duggaat rek ci comme bu ko defee ñu jeexalee ko émission bi ci julli géej gi ñëw incha Allah le 21 septembre.
Waaw, julli géej gi moom sëñ Tuubaa ko nettalil bopp. Bi mu jógee ndaam daaru alimul xabiir lu ñëw, bi mu jógee daaru salaam génne gaal teg. Li may wax biñ demee ndaam ñun war nañ nu satala gam génne woon jox ko sëñ daam ab kaamil ne ko yaa téye woon daara ji, génne sijaada der jox ko ko ba génne mbubb ne ko mbubb mii nag keroog bi may julli ci géej gi moom laa sol. Mag ñi ne ko Mbàkke da ngaa julli ci géej gi? Mu ne tekk ba yàgg na leen waaw julli naa ci géej gi. Ñu ne ko ah Mbàkke julli ci géej gi ci nan? Mu leen bi gaal gi dawee ba séenatunu Ndakaaru ci lañ ne ma ci lañ tëj seen yooyu di joxe ndox mi, robinet yi daal. Ma ñëw ñaan leen ndox ñu ne ma duñ ma may. Te sëñ Tuubaa boo ko bëggee xañ julli xañ ko njàpp ba pare.
Ci
Du tiim, musta tiim, musta dox ni maa moom, fu mu musa romb ñëpp xam ne mooma. Suñu saakaana ko wax. Bi mu waxee loolu ñu bañ dara lu waxtu wi romb ko, muxtaar meeg lépp nar ko romb, ci la génne loxoom moo nettali yàlla si jox ko ndox.
ci
Booba mën nañ ni taw la. Te 21 septembre bii di ñëw mu taw yomb na ci mois de septembre. Pour mu taw yomb na.
wér na, wér na.
Te bu doon mois d'octobre sax day taw. Ndax Cheikh Issa Diène defaroon na ko ay mooy bañ waaram yu mag yooyu rek. Loolu maa ngi ko dégg ci sëñ Moustapha Guèye Yerwaay. Nee na ndexer fenday dra yi lonk ko te du gestu. Waaw, du gestu, muy dox rek ndexer fende yi daal di ronk bañuwaar gi mu yëngu.
Mu dem dugg ci néeg bi, noor bu ne cundum, Yàlla si commencé dóor. Mu daan xanaa jaaxle ngeen de, waaye beñuwaar gii ma yëngal de la malaaka sama borom yi foog ne damaa soxla ndox.
Ci Yàlla.
Waaw, sëñ Mbàkke Buso nuyu na ko. Mu ne ko xanaa taw na léegi gede de. Mu ne ko Mbàkke moo ma jaaxal de ci noor bi. Mu ne ko waaw, maa fa yebaloon aw niir. Mu ne ko maa fa yebaloon aw niir. Li mu doon du lu ñu mën a wax fii, ndax dina nga gis ku ko dégg dingat ko alku, te ku alku yàqu. Xanaa xamoo màggal Tuuba mbaa dangaa foog da ngay màggali rek am nga yoolu màggal.
Nii demee.
Boo màggalee Tuuba jiyaar nga, yaa ngi mel ni ku àndoon ak Rasulullah di doj bopp yéefar yi ñuy daanu. Aj nga wa hajjatan ak aj la, umra nga, dooga am yoolu màggal. Fi ne dem màgg dem Touba moo ëpp bénéfice yëpp. Ah, da ngay dem Touba jiyaar. Keroog bi nga rendee ginaar gi, soxna si di togg, nga woo Xaadim Sàmb jox ko ko. Ginaar googu nga am ci aj, am ci jiyaar, am ci umra, yoolu màggal bëgg a ñëw.
Ci
Màggal gi duñ ko xamee fii. Bàyyil ba àjjana. Àjjana day neex ba mu yàgg rek ñu yokk ond bi. Benn jour jot rek ñu yokk ond bi. Xam naa loolu moom du doon neex, neexe xeex lay doon. Ndeysaan. Fan yi nag nañ may comprendre, fan yi moom du maam moor mooy kii quoi. Li ma sentir rek laay wax. Waaw, te li may wax neex na Sëñ Muntaxa, looloo ma ci ñor. Ku mer rek bul ñëw. Waaw, même gars yi wax ah oustaz bu soof boobu, kon boobu nga xam ne daa mer, maam moom buy wax day mel ni day xul, fekk na booba maam moo rek a teg ay monsieur. Léeg-léeg sax sorte laay sol, parce que clim bi daa war di dugg ci sa biir yaram bi di nag nooy so moom laa tàmm ni ba maa ngi ñaq. Barke Xaadim Rasuul. Gars yi mer nañ de, waaye nag mer mi day continuer,
ci léegi ñii bég di kon ne
ñii bég di continuer. Déggoo man la ñi jëm àjjana dañoo neex xam jamono ji. Sëñ Tuubaa sànnu si dañ koy ganale ba mu yàgg rek mu ne ana waa sànna, ñu ne ko noo ngi Mbàkke, mu ne sant leen Yàlla tàbbi ngeen àjjana. Wàccu la si yow bi nu yab yaddu yow moo joo soodaa tab yaddu. Sëñ Moussa ne kori gaanu dàqal àjjana, ku weddi li laaj ko góori sànna sànnu si barke Xaadim Rasuul.
léegi tey programme incha allah le 21 septembre nan lay demee bu neexee Yàlla?
Waaw, fii de place du 21 septembre fii nga xam ne sëñ Muntaxa c'est le membre du kuréel, bëgg bis bi lool, dane soxna Soodo bis bi bu dëppoo woon ak màggal, bisu màggal sax yow Ndakaaru ngay màggale. Du bis buy randu, du bis bu ñuy puus. Dama ne pexem nasaraan yi bu juboon, Seex Bas du am jamono. Keroog bi muy wàcc ci géej gi dafa xam nga am na ku ma fi déggoon mu naan ku fi jaay miracle la jën yi ñi ngi ci géej gi, xaw ma di wax loolu. Mu xamul ne sëñ bi demul ci géej gi pour julli, pour jaay wilaaya. Sëñ da doon xaru, dafa dem da damay julli lu ma ci góobee gar ko la wax.
Te Yàlla.
Yàlla kay moo ko fa teew wan ko ni ko nag maa téye bato bi, téye gaal gi. Mais booba moom da doon dem, dama doon julli la wax, mais nee na tubaab bi moom du ma faatloo waxtu moom, xanaa kay sama bakkan bañ ko fekke. Moom audace bi mu mën a am moom tubaab bi, sunu borom sant ko julli mu lànk ba teg benn bato buy def 30 tonnes te du diig. Mooy kan? Te géej gi Yàlla moom ko téye bato bi. Su ko neexoon bato bi du def une minute ci géej gi. Waa kii di soppeeb Rasulullaay, dërëm boobu matul 7 kilo sa waay. Mais nag attention de, koo xam ne boo fa nekkoon foofa lépp waxtu wi doo gëm lii de. Bàyyi ko ci tolloon foofu. Laa ilaaha illallah, leneen ngay wax.
Te foofu sax charia xëy na ci.
May na ko mu bañ a julli, mais nee na du ko may tubaab bi moom. Pour lan?
Sëñ Tuubaa amul temps, xamul distance, xamul place. Sëriñ bi moom cem soo ko xiyaas mu yées ko, place boo ko wutal mu fees ko. Sëñ Moussa Ka nee na dañoo fob seeni tuume yëpp jébbal mbaaxaan ci seeni kàcc lépp dooni caaxaan. Xam nga lu mu ca teg? Waaye ngal doole Bàmba du moroomum kàccoor, ngaaxi tukkal deesu ko perndal mboccoor. Gileemu tukkal lu mu dem ba wànje ko yenu ngaa xam, waaye boo ko joxee mbote bu gileem du dem. Waaye yéen ban yenoon xut bu yàgg ab daal ya te attanuñu ko, moom moo ko fopp raw gaaya. Moo tax nag na ñëpp julli si. Maanaam fii la ñuy raxase màggal gi. Màggal gi raxas bi fii la. Dañuy màggal Tuubaa, jël deseti màggal yëpp ànd ak soxna Soodu Xuma, muy koo xam ne nag une femme respectable, ku digne, ku bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, ku yàgg làq jërëjëfe sëñ Muntaxa soxna Soodu Xuma, ku yàgg doon ñayu xare soxna Soodu Xuma, koo xam ni ku ko ciy fekk da nga ko ciy fekk rek, waaye du daw de, du daw du daay. Ñun ñëpp nag àndandoog ci ginnaawam ci côté communication, di ko jàppale ci liggéey bi. Yéen site internet yi bu kenn des, invité nañ ñëpp. Lépp le 20 guddi Cheikh Ibra la, ngoon gi lay tàmbali jëm kaw. Le 21 di bisu julli géej gi, ñu àndandoo ko ak waa kuréel gi. Lii rek la na ko ñëpp préparé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Ah, gouvernement bi jamono sëñ Sidi Muxtaar la woon de. Non, loolu jamono sëñ Sidi Muxtaar la woon. Léegi sëñ Muntaxa mi ma doon def premier ministre mooy président. Sëñ Sidi sëñ Abdou Lahat remaniement la. Ah voilà. Ah, mais fonction yi kenn ku ne ba nga yoroon nga yoraat. Sëñ Mamor affaires étrangères, Mourtada gis nga toj na Bamba Dey. Cheikh Bassum sëñ Abdou Khadre mooy ministre de la communication et culturelle et organisateur. Xam nga moom li mu doon. Cheikh Bass sax mënoo xam lu mu doonate ci gouvernement bi, moom mooy lépp. Sëñ Mountakha ko ne yaay sama lépp. Ah, mën nga ni sax mooy chef de cabinet, pourquoi pas. Ah, attaché de cabinet, mën nga ni moom Cheikh Bass daal. Cheikh Bass daal mooy yoon wi. Ah, léegi sëñ Cheikh Jëmb Fall laa waxoon mooy lan, ministre des forces armées. Léegi sëñ Amdi Modou Mbend mooy ministre des forces armées. Ah, ma waxaat. Ah, médiateur moom am nañ ko léegi, sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou, lu nar a yàqu mi ngi defar.
Wér na.
Kooku c'est un médiateur. Waaw, boolewuma ko woon ci gouvernement bi, mais léegi xam nga ni sëñ Abdou Samad moom médiateur la. Voilà, ah, ministre de la jeunesse. Jeunesse sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq. Waaw, mais tamit am na koo ci jàppale, sëñ Modou Kara. Xam nga ni kooku nooy def ci jeunesse foog nga boole ko ci. Ministre de la femme et de la famille. Soxna Bali Muntaxa. Ah, koo koy jox moo ko moom.
Leew na ko.
Maa la ko wax, gouvernement lañ yor. Waaw, ki nga xamante ne nag mooy ministre bi yor environnement mooy sëñ Abibum sëñ Fallou, Touba ca kanam. Ay murid yi nañuy sot ci Touba ca kanam, barke sëñ Touba.
Barke sëñ Touba.
Touba ca kanam, ku ca nekk rek dem ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Waaw, ba léegi sëñ Mamor, xëy na ñu lay jàll, macha Allah, sunu mbokk mi nga xam ne wàcc na, yàgg a taxawal sëriñ bi fu ne, di boroom xam-xam, di ko liggéeyal ci xam-xam, macha Allah, di sa nawle, ngeen bokkoon liggéey bi, muy jëwriñ Sadibou Touré.
Waaw, muy tiis woo xam ni moom sax bett na ko, waaye bettu ko ndax jikkoom. Léeg-léeg sax nit faatu nga naan kii de nangam nangam, mais sëñ Sadibou ku ko gën man gisuma ko. Sëñ Sadibou daan dugg ci baas sax di waxtaan, gis nit mu leer ko ni dafa am ak moom problème wala kooku neexu ko, kooku ay gën a jóg ci baas bi, kooku lay yëkkati. Naan ko diw sa mbaax sa jom yaa bëgg sëñ Touba, naan ko yow sax dama laa faa dama ndax nangam ak nangam. Loolu man mënuma ko. Parce que man bu ma man xëy na aal ak fugg ak yooyu mën na sax am ci ñun ndax ay ndaw lañ. Mais sëñ Sadibou Touré ku mel ni moom démb boo ñëwee ci sarax si di nga xam ni kii ku baax dem na. Ku bëggoon Serigne Touba te du ci maslaa. Mi ngi nii dem na. Cheikh Saad Bouh moo nekkoon sëriñam.
Gànnaar lañ ko tuddee, muy xaadir, mu nekkoon xaadir. Dama daan wax mu ne ma Maam Moor, ma ne mu ne bokkoon naa ci ñi gën a contre Sëñ Tuubaa. Waaye nee na benn bis laa nuyu Sëñ Abdou Xaadir, mu ne ma mbaa xamoon nga ne amoon nga gétt ca sawara. Nee na ma dal di tiit. Nee na Sëñ Abdou Xaadir daal, mais bi ma jébbaloo ci moom la ne ma am nga gétt ci àjjana. Sadibou Touré nitu àjjana la, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Alhamdulilah rabbi.
Loolu nag maa ngi ciy lancé message. Ñëpp nañ koy ñaanal. Te buñ ko fàtte, soxna Sooda nee na julli géej gi da ko ci rendre hommage. Da ko ci rendre hommage parce que ci plateau yi la doon dem. Fi mu ne soxna Ndeye Diagne Samb bis bii moo war a def ci caaro yi tey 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 di jeudi bii nga xam ne bu dellu see la màggal gi, bis bi man mii maak Sadibou Touré ñoo ko daan taxaw, te tey man maa fay nekk. Moo tax koo xalaat ne ko képp koo xam ne xalaat nga ne bis di nga jot, te xoolal sëñ Sadibou Touré dafa làqu, mais tey vidéo am yëpp mën nga koo teg.
Wér na.
Am na ñoo xam ne tey bu ñu fi jógee woon, ku mel ne Omar Sall moom, am na vidéo yoo xam ne bu ñu koy teg rek malaaka yi du ko dóori yet. Vidéo bañ sëñ Tuubaa ba nit ñi xam ko dafa ñaaw, dafa ñaaw. Waaye maa ngi koy wax na def attention, na def attention. Réew mi jàmm lañ ci bëgg, te maa ngi wax état du Sénégal nañ wax ci Omar Sall mu bàyyi màggal gi yoonam nekku ci. Na bàyyi màggal gi yoonam nekku ci. Na bàyyi màggal gi yoonam nekku ci. Wasalaam.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang ku jëm ca Yàlla buur yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.